الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوان في الله، نحييكم ونحن لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام والرحمة والبركة. الله وحي. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waar Parba seen mbokk la, seen doom, seen taalibe Jabel Ibn Saliou Ndiaye, caatu rahmatullahi Lakoor, rakki Adja Daba Ñang, dina jaay ci Bakkar Ñang, moo ñëwaat ak yéen ci ni ngeen koy amee altina, talaata ba àllarba, seen yóbbalu bés bi. Ci ndigalu suñu capitaine, suñu entraîneur, suñu papa Alxaaji Malick Maodo, ci thème boobu suñu technicien joxoon El Hadji Malick Ndiaye ak Cheikh Birah, muy tuub jot na. Tey nag nekk numéro 118 bi, nekk suñu fukkeelu jotaay ak ñeent ci thème bi. Kon li lay wan na la thème bi am na solo. Bii mooy suñu fukkeelu jotaay ak ñeent incha allahu taala. Pape Amina, kon Adja Coro Sow ñëwaat nañ, ñu ñëw ci ñaareelu partie bi ba léegi, mooy gis-gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye démb ñëwoon nañ yéen ci wàllu ñaan, tey nag ñu duggaat ci beneen volet, mooy diggante njéggal suñu biir, tuub ci diggante ñun ay jaam, diggante jaam baynal abdi wala abd. Kon Abdou Lakor, tey suñu waxtaan tey ñu ngi koy jagleel ci diggante tuub bi ñu war a jéggalu ñu nag ñun jaam yi nag, ginnaaw bi ñu waxee nit ñi war a jéggalu suñu borom ba pare nag, léegi nag mu des ñu nag jaam yi. Ndax bul fàttaliku ne wala ne yaay ñetti bàkkaar moo am. Bajan ami, ñetti bàkkaar moo am. Bajan ami, bankal sa baaram, am na bàkkaar boo xam ne Yàlla nee na moom du ko jéggale. Xaaji Malick Ñang, am na bàkkaar boo xam te Yàlla nee na dina ko jéggale. Soxna Buri Korka, am na bàkkaar boo xam ne Yàlla nee na sama yoon nekku ci. Waaw, ñetti bàkkaar moo am. Soxna Korka, bàkkaar bi nga xam ne Yàlla nee na moom du ko jéggale mooy bokkaale. Yàlla nee na bokkaale, je suis catégorique, je ne peux pas pardonner l'association de qui que soit avec moi, du ma ko jéggale. Al ishraaku billahi, Yàlla nee na man du ma ko jéggale. Boobu na leer ci ñëpp. Waaw. Papa Abdou Ndiaye, beneen bàkkaar bi nga xam ne Yàlla nee na dina ko jéggale mooy bàkkaar yi ñuy def nii di ko tooñ nii, tooñu sew yi, Yàlla nee na dina ko jéggale. Te ma toppoon loolu na ko di la ko jàngal temps yëpp incha allah. Papa Abdou Ndiaye, kon léegi jàppal na bàkkaar boobu Yàlla dina ko jéggale. Waaye problème bi fi mu nekk, Adja Daba Ñang, Yàlla nee na bàkkaar bii kat sama yoon nekku ci. Mooy ban bàkkaar? Diggante jaam ak jaam bi. Coro Sow tooñ bi muy tooñ Adja Rahmatullahi Lakoor, wala tooñ bi nga xam ni fa tabarakallah soxna Awa Dembe mi ngi koy tooñ Labe Morun, Yàlla nee na bàkkaar boobu sama yoon nekku ci. Ñoom jaami nañ xool lañ ko réglé seen biir balaa ñoo ñëw fi ci man. Moo tax lu jar a bàyyi xel la. Léegi nag tey système boobu, thème boobu lañ bëgg indi incha allahu taala. Sama papa Xaaji Malick Maodo, tey foofu lañ bëgg waxtaan, mooy diggante bàkkaar yi am si diggante ñun ak jaam bi. Tey suñu thème bi incha allahu taala foofu lañ bëgg a waxtaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu fadaili an tasila man qataaka wa tu'ti man xaramaka wa tasfahu am man zalamaka. Allahu akbar. Lu muy tekk lan la? Coro si la lan la wax? Mooy li ma waxoon léegi, mu ne tu'ti man xaramaka, mu ne ku lay xañ, mu ne de boo amee de ko jox, ku lay def lu bon de ko def lu baax rek nga xool. Yàlla nee na kuy képp koo xam ni ngi lay def lu bon guddeeg bëccëg, moo xam ne jigéen nga nekk ci kër di sëy, sa njëkkee di la def lu bon, njëkkee nga di leen def lu baax rek, sa wujju di la def lu bon nga di leen def lu baax rek, sa jëkkër di la maltraité, yow foo jógee di ko def lu baax ndeysaan, nga am goro yu naqadi, goro yu tàng yu mel ne buri ñang wala yu mel ne nday ñang ndeysaan, mais sa lu njëkk di teg ko sa der bi, yow ngay defar rek.
Ndeysaan. Mu ne bu ci topp mooy wa taafu am man zalamaka, nga am goro boo xamante ni dukk di la tooñ, di la sosal, ngay muñ rek. Njëkk yu doy waar lu ñu yëkkati na suñ jàmbar ju bon di Yàlla bu mu fekk nag jabar ju amul doom. Ndeysaan, allahu akbar. Dafa jaasir de, dafa jërmel de. Kay bennam bi ci lay yem de, bëggut am doom, tubaab la. Ndeysaan. Wa taafu am man zalamaka, ñuy wax rek yow nga na pat tontu woo leen. Allahu akbar. Wa tasilu man xataaka, buñ xëyee jépp la duñ la nuyu, boo togg añ duñ lekk, lekk tuuti na cëm, li muy togg dara baaxu ci cëm. Man kay sama suñu càmmiñ liggéey xaw ma lu muy xoole man, lu mu nekk ci kii, lu ko teree takki ñaareel, ah lu ko takki takkee ngeneen. Yow boo xëyee nuyu leen, ziyaare leen, boo amee yére jox leen, ñu lay xas rek. Yonent bi nee na ñett yi ku ci taxaw ëllëg yowmal xiyaam, xaw ma kan ku du dugg aljanna, waaye yow moom yaay njëkk a dugg, ku dugg nga dugg, ku duggul nga dugg, te Yàlla da lay régler bu yomb, mbokk yi. Te yonent bi nee na ndeysaan nit ki jéggal bi muy jéggal ak jéggal bi muy jéggalu, wàcc rek, wàcc rek moo ko mën, wàcc sa bopp. Ndax attawaadu la yazidul abd illa rifa. Yonent bi nee na wàcce sa bopp di nangu di jéggalu ci kanamu nit ñi, neen du la yokk lu may yëkkati ko. Ku wàcce sa bopp Yàlla yëkkati ko. Man tawaa lillah rafaawullah, ku wàcce sa bopp te Yàlla rek tax Yàlla yëkkati la. Ñu ne waaw, mu ne kon mun fa tawaddau yarfaukumullahu taala, kon na ngeen wàcc seen bopp di nangoo jéggalu seen tooñ, Yàlla yëkkati leen. Xoolal loolu soxna Basin, xam nga xaddis boobu li muy tekki, soxna Basin ñang yaag Pap ñang. Yonent bi nee na bo ngëneel yi am yëpp, ngëneel yi am, ñu ne waaw, mu ne bokk na ci li gën ci ngëneel yi nit di def mooy an tasila man xataaka, mooy ku lay dog, ku lay dog, ko xam ne yow lu la yàq rek la bëgg, yow boo jógee dee ko jokk. Ak a jafe, ak a jafe koo xamante ni yow sa musiba rek lay wër ba nga xam ko, yow nga di ko def lu baax. Wa tu'ti man xaramaka, ki nga xamante ni tey buy séddale yow lay njëkk a xañ, yow booy séddale njëkk koo jox. Allahu akbar, ak a jafe koo xamante ni buy séddale bu ñëpp taxawee dina fexe ba nga ñàkk yow, ba nga fexe ba doo am, wala mu lay xeex. Yonent bi nee na yow booy joxe fexeel ba njëkk koo jox, wala booy joxe fexeel ba moom ba mu am. Waaw, lam ca teg nag moo neex. Wa tasfahu am man zalamaka, nee na nag da ngay jéggal ki nga xam ne daf lay tooñ, nga jéggal ko, parce que ki du jéggale Yàlla du la jéggal, ndax ñun ñëpp dañuy tooñ Yàlla. Waaw, yow nit tooñ la, tooñ bu ñàkk fay la, wala tooñ la nga ne doo jéggalaat, yow ku la tooñ nga bëgg a fayu, ku la tooñ rek nga bëgg a fayu. Ah, Yàlla tamit am na fu la toll, boo du jéggale du la jéggal. Ah waaw, kon nit boo ku bëgg Yàlla di la jéggal del jéggale. Waaw, moo wax la ko tey, ndax waa ji waxoon na ko. Waaw, waa ji waxoon na ko, nee na ku du jóg ci ku la tooñ nga ne da ngay fayu, wallaay doo noppalu de. Waaw, doo noppalu de. Mais li ma gën a neex mooy xadis ba mu ca teg, Masila Ami Njaay, xadis ba mu ca teg a neex, daf ne salaasat man kunna fii xaasabahu llahu xisaaban yasiran. Masila Ami Njaay, yonent bi nee na ñetti mbir a ngi nii yoo xamante ni ku mu nekk ci yow ëllëg yoomal xiyam Yàlla daf lay atte atte bu yomb, daf lay régler bu yomb. Allahu akbar, ak a neex. Xoolal adduna bi ëllëg yoomal xam ni muy tàngee, ni muy méttee, Yàlla xool la régler la régler bu yomb, facilement nga dem aljanna. Te li gën a neex nag mooy ñu régler la facilement, loolu ak a neex. Yan ñett la? Bankal sa baaraam ma waxal la. Te wala afu njéggalu laa yazidu abda illa al izza. Yonent bi nee na wàcc sa bopp di njéggalu ci kanamu nit, di ngantulu ci kanamu nit, nee na du la yokk lu may tedd nga. Te lu jafe la nag, surtout jigéen ñi léegi. Waaw, surtout jigéen ñi léegi. Sa borom kër tooñ la ba wat la, wax ba wat la, nga ñëw na ko sëriñ bi maa ngi jégalu, baal ba gudd sedd nga ne ko sëriñ bi maa ngi jégalu, maa la tooñ. Loolu du la yokk lu may kawe, du la yokk lu may ndam, bu rëy mukk, déedéet. Waaw, góor ñi tamit nañu am mat gu toll buñ tooñee nañ taxaw jégalu. Xam nga li ma mënul d'accord, góor gu taxaw ne du ma jégalu sama soxna, erreur la de. Waaw, erreur la de, ñu baal ma, erreur la. Yonent bi nee na daal jéggalu du yokk nit lu may daraja. Xam nga sa borom kër bu amee modestie taxaw ne la baal ma, maa la tooñ, réeroo la amul, waaye yaay sama lépp. Loolu jigéen goo ko wax bu nekk nit daf lay gën a fonk, daf lay gën a yëkkati, teg la fa nga nekkoon. Wallahi la azim, Yàlla xam na ko mos. Jigéen tamit bu amee, bu sa jëkkër meree ngeen werante wax ci tàng nel pat, bàyyil ba guddi jot nga ne ko maa ngi jéggalu. Mais am na jigéen ñoo xam ne daf leen def problème, rëy rëy nañ trop jéggalu. Waaw, wala mag bu taxaw ne du ma jéggalu rakk, mag boo tooñee rakk ba wat ko jéggalu ko.
Rakk ji moom mooy tourné nat, boo ko jéggaloo mooy tourné rus, daal dina la ah wax dëgg Yàlla waroo maa jéggalu ndax yaa ma mag. Te beneen mbir a ngi nii, Moussa, yonent Yàlla Moussa Ibnu Imran dafa wax ne yaa rabbi man a'azzu ibadaka indaka, qaala man ida xadara xafara. Moussa xam nga daan waxtaan ak Yàlla. Moussa daf ne Yàlla, soxna Korka, Moussa dafa posé benn question Yàlla, ne ko Yàlla kan moo gën a tedd ci sa jaam yi? Yàlla kan moo gën a tedd ci sa jaam yi? Mbokk yi waa Arpar ba déglu leen bu baax a baax, Adja Laobé Maroon déggul bu baax a baax li ko Yàlla di tontu. Yàlla ne Moussa man ida xadara xafara, ki gën a tedd sama jaam yi mooy ki nga xamante ni bañ ko tooñee mu mën a fayu, dafa jéggale. Allahu akbar kabira. Ndeke mbokk yi, ndeke ki nga xam ne buñ la tooñee ñu mën ñu tooñ la ba wat la, nga am xolu jéggale, suñu borom neen yaa gën ci jaam yi. Mbokk yi dafa mel ni li ñu mayoon ci waxtu jeex na, teg leen fii seen baaram. Kon ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ñu fanaan jàmm ba altine ak jàmm incha allah seen beneen yóbbal. Jërë ngeen jëf, ay mbokk yi ànd rek a neex, ñu fanaan jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.